Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi, ma dellu xeete ci xam la xeexi Mustapha ma jiite. Alhamdulillahi, ma dellu xeete ci xam la xeexi Mustapha ma jiite. Salla wa sallama alayhi laahu wal ali wa sahbi wa man walaahu. Fukki guddeeg ñetti cosaani Tuuba laa woy jihaari Mustapha ca booba. Ci ama bassa sin jusaat ak siin sa ak siin su tooy moo doon sancu suuf soosa. Ci sama 35 at ya laa ko defar booleeg di xëy ca tool ya. Mu nu jullee fajar ma jog di xeete naan hakaza murit lu baax du fuute. Tegtal ya may andi di joor di leeral moo lay xamal ne lii du nar du duural. Li tax duwul arab wolof la Bamba jox tiitarub waxi arab ak taar ba. Nazi ali nuura lisaani wal kitaab asmaana xidmati lada ahlil kitaab. Malakani nuuru lisaani al arabi baaxin xayaatiya lahu fi gurubi. La Bamba wax moo tax wolof xam tiitar bay soppi ay arab wolof di ziikar. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla xamle jihaari Mustafa ngir Yàlla. Xamal murid ya bëgg yóbbu an ba tiise rijaal ya dox ba jàll pom ba. Ndax kon ñu farluwaat ta xeeñ ci mbóot ma fi zahirin wa batinin ngir mbóot ma. Ngir yoonu Mustafa la ban ba soobu natt ya góor ña daa tegoo la yóbbu. Muridullahi gaañi gëm rasulu ñooy seeni nawle seeni ndam du suulu. Sahabatu rasulu ndem ñoo sonn yeneen ba sonn xëd na dootul xonn. Ku bëgga dab gaaña na ñëw laaj ngir ma te sànni bakkanam te daw ba jot ma. Sahabatu rasulu lañ daa gonte di ko xëyee moom laa bëggoon a konte. Ngir seeni nawle farluwaat te xam ne nit bàyyi xel kana taxoon bakkan ne. Sahabatu rasulu dañ daa faatu moom lañ jëndee ngërëm ba def saadaatu. Sax Bamba ñëw jalañ bakkan fab ren ya boole ca meññan ma jëndee ngërëm ya. Muy ñaq ak ñàkk ku set diw deena dana woyof yow lu mooy lii diis na. Képp ku jaay bakkan jëndee ngërëm la dootu la naw junne yu dem ngir Yàlla. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi mooy garante mboolem rijalullahi. Wa bi Muhammadi rasulillahi mooy garantab mboolem rijalullahi. Tuuti ci zahiram matul fukkeel ba laa bëgg wax ña bëgg wat giiroo ba. Xam-xam yu kenn mosta wax laay wax si ci nit ñu ñuul balaa ma suuf see war si. Ca Zeynul Abidina sunu yaakaar ja satum Ali Xaydara jàmbaar ja. Laa mujj xam kuñ daa bindal jihaar ya muy ko durus ni alquran ak saar ya. Yar la boole jàngi leen ba mokkal dem jàngi xam-xam doro def kuñ jiital. Serif la woon bu bari xam-xam booba te def muridu saadiqu baatin ba. Serif la woon boo xam ne mos tabeem ga ak diina jam ca boole ak woyof ga. Kenn mosta gis loola ba tey serif yi amul ci maas te moo rawoon murid yi. Boo bëgg a xam mbiram nga yër cay laahu wax naa fa tuuti ci melom sàllaahu. Ko xam arab bu bëgg yee wolof ya day wax wolof mbaa duñu xam kàddoom ya. Ku war gëléem bu bëgg a jël ngoomaar la da koy yesal mbaa duñu dégg coow la. Li rekk tax ma yooyu wolof nde xam naa ne way arab moo yàgg yomb mos naa. Ku mosa way arab ba ca sëtam ya dana fa ne waaye day xëlam jaahil ya. Gune ya ak jigéen ña ak ña jàngul duñu ca xam dara maloo leen faggul. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. 70 xare ba teg ñenent moom la jihaar ci ak dundam mooy jant. Jihaar ya xam ne Mustafa teewoon na jom ñaara doon limba ba teg ashrina. Jihaar ya xam ne Mustafa teewoon na jom ñaara doon limba ba teg ashrina. Am na juróom ñeent yoo xam ne xeex na ci jëmmi boppam ña ndaxam tiisoon na. Xeex na mu rey son Uhud, xeex Xaybar, xeex Xandaqa, xeex na bu wér keroog Badar. Xeex na ca fatu Makkata ak Xonayni, xeex Taifa Quraysi doona mayni. 40 xeex yu teg juróom ak ñaar ya fekkewu leen dara xebal jàmbaar ya. Yi mooy jihaari Mustafa ñoom laay wax ju nekk nam ko daa defeek fam daa dox. Ku bëgg a xam xeex ya ta xam rijaal ya ak weer ya ak xat ya ta xam raayaam ya. Na dem ziyaar murid ya gëm alxaaji ko ndey mu xam ko xam gu gën jóglaaji. Murid ya toj gott ba leeral barba gasal ko aynu rahmati muy Tuuba. Mbootam rijaal ya daan xareel yonen ba yàlla na ko def donub rijaali Tuuba. Seen soxna ya lañu amoon ci barke jigéeni Tuuba yàlla na leen ko marke. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man qafaahu. Baay Hamzatu la njëkk a jox ngànnaay ya fanweeri góor la àndaloon dab noon ya. Ca weeru koor wa njëkk fekk Mustafa Madinatul Munawwara wal xulafa. Ca googa koor la gëja naan moo xeet wi bam dellu see lañ farataal xoor weer wi. Bam ñibbisee Ubaydatu rakam ja moom la yebal mu dellu jiite gaaña. Muy xeri wa tey jom ñeenteela weer ya bi batni raabix la demoon ngir noon ya. Jom benn fukk la ko booleet booba ngir na dajeek Aba Sufyaan mam xarba. Ubaydatu ak Mustafa seen baay ya ñook Hamzatu ñoo bokk baay mawlaaya. Jom ñeenti weer ya ca la yónni Saadu 20 nit la àndaloon mooy fardu. Yaatariduuna al ayra bil quraysi fa wajaduha qad marat bil lamsi.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. 11 weer la am Madina, ca weeru ñaareel wala xeex wa baana. Wa daana baynal Makka wal Madina, foofa la ne dëkk la hoon bu siiw na. Wa daana ak Makka ni daaroog maabo, na lay war a sore fasal xitaabu. Baay Hamza too yoroon keroog raayam ba, mooy bàyyi Mustafa ginnaaw baayam ba. Sittuuna rajulan la handal booba, ngir booba zahiram jotul baatin ba. Weeru safar la xeex wa daana, xeex ba ca gàmmu wala xeex ba wat ñaareel ba. Sayduna Saado yoroon raayam ba ca booba xeex, mooy ñeenteelub lislaam ba. Te booba xeex matoon na 200 ci ay rijaalullahi, ndaw gaañoo foor. Xéeféer yañ doon xareet matoon 2500 alal insaani. Xéeféer yañ doon xareet matoon 2500 alal insaani. Bam ñibbisee Madinatul Munawwara, kem ñetti weer la dellu xeex Usayra. La war gëlem keroog matoon na 30, seen mboolo doon 50 ak 100. Ca booba bis junne bu weddi Yàlla, ku nekk war gëlem gu mag la xawla. Ñoom la dajet foofa merum jihaar ja, ca booba bis moo waraloon Badar ja. Sayduna Hamza to yoroon raayam ba, raaya bu weex la xoon na am la zan ba. Bam ca tegee kem ñetti fan mooy xeex ba, ba Mustafa njëkkoon a xeex Badar ba. Aliyu Haydara yoroon raayam ba, ca booba bis mooy góor gu hattana en ba. Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Amirul muminina Abdullahi moo xare naxlatu rajab billahi. Booba Quraysin demoon Taifa, jéggi ba ñëw, jullit ya jot leen foofa. Xat qaatalu wa qatalu seen buur ba, nangu xalal ji indi yet yonen ba. Moo njëkk a xeex ba jël xalal cib ceddo yet ko rasulullahi moo saf kaddu. Moo njëkk a doon amirul muminina ngir Mustafa ku ko tuddee siiwoon na. Te mooma at moo doon atum ñaareel ma, amoon na ay fàttaliku ca réew ma. Te mooma at lañu ko soppil xibla, muy jublu Makka weeru Saxbaana xiila. Baytil muqaddasi jumaa yi saama moo mosa doon xibla ci ñooñ lislaama. Weer wañ ca teg lañ farataal kooram ga, muy Ramadaana ba fii tey ñuy màng. Ca woowu weer lañ farataal muudam koor xabla zakatil maali, lii daf maa wóor. Ca woowu weer lañ farataal muudam koor xabla zakatil maali, lii daf maa wóor. Ca mooma at la Mustafa sunnaale rendi tabaski def ko sab dencaale. Ca mooma at la Muntaxa yónneen ba jihaar Badar ba taxawal lislaam ba. Xareb Badar ba taxa tax lislaam dox sharqan wa maghriban, ndaxam xaw naay rax. Am xat la xam Madina ak genn wàll, weer wañ ca teg la xeex Badar bam jàll. Xareb Badar bisub asat la dajjal, ca lañ xëyee Madina la wax laajal. Ndaxam keroog rijaale dañ xas-xaslu, Abubakar moo njëkk a xas moo farlu. Jumaa ja ca tegu ca lañ door xeex ba, tanaasaul mawta mbindum Seex Bamba. 18 ci Ramadaana lañ jaxasoo xareb Aba Sufyaana. Booba jullit yi yetti fas lañ faggu, juróom-ñaar fukki gëlem la teg ñoo naagu. Wa yawma nabtisu keroog bis booba albasatul kubra la wax yonen ba. Booba la bis moo doon yowmal furxaani, yowma taxal jamaani fil qur'aani. Ña teew woon xeex ba ca waa Madina, diggante lansaar ak muhaajiriina. Jaysun lohoon jëm ñett ñoo ca manqué ngir jumtuwaayu xeex ba lañ doon sàkku. Keroog la lansaar njëkk a jóg ànd ak moom ne xeexee wéy, muhaajiriina ñoo daa dem. Kem 200 giléem ak 100 ci fasinaar moom la yéeféer ya ñëw jóor. Laxad nazarakumu illa adillatun mooy mbóot ma tax jullit yi am salaamatu. Junney malaaka ñëwoon nañ ca xeex ba, kaala yu weex la nu yoroon ca booba. Ba xeex ba sotti hat 5000 ci ay malaaka ñoo fa ñëw, ndaw fitna. 5000 musawwamina minal malaikati munzalina. Ko am lu muy sikkal na yar Imraana, ko ndee mu xam ne lii ma wax xat kaana. Sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna, moom la yoneen ba doon durus, lii wóor na. Ca booba bis njol Makka ñetti raaya la génne woon séddale ko rijaal ya. Sayidna Masaabu mama Umayru raaya bu weex la yoroon yaa faxru. Saadu doomi Muaz sangub lansaara, benn bu ñuul ba moo ko yor jihaara. Benn ba des te ñuul Abu Sibtayni la ko joxoon, muy sarifab kawnayni. Sayduna Mihjahu njëkka faatu fil muslimina, góor la woon gu gaatu. Moo di sangub mboolem ku dee ngir Yàlla ci kaw jihaad, xare lii xar baax la. Buñ taxawee yowmal xiyaam bay xoote, mboolem ña doon jihaar ba dee mooy jiite. Teexul mu doon jaamub Omar Faarooxa, moo ko goreel, mooy gor su am tawféexa.